Bécaye Mbaye ngoog, Bécaye Mbaye mooy ñëw noonu. Bécaye, ziar naa la. Bécaye, li nga sol rafet na lool de. Ak man dama koy koj rek chaque fois. Mais Bécaye, na nga def?
Cissé Ngari.
Maa ngi sant.
Bécaye, naka?
Naka lan?
Naka al talaata tey bi?
Talaata, talaata, talaata Pikine classique, vrai classique.
Li nga sañ seeti.
Ndeysaan.
Li mooy classico Pikine. Fass.
Sénégal di jëm waaj a dem coupe du monde.
Ah oui, loolu.
Loolu lan nga siy wax?
Ah non, loolu dañuy ñaan rek, dañuy ñaan rek.
Sunu Ñaan rek.
Te ñëpp ñaan. Te kenn bañ a xeex.
Dëgg la.
Di dem di wuti ay xon. Pour ñu gagner équipe bi. Yàgg na fi.
Ku mel ni gise pen dem di uti xon.
Ñu ñiy wuti xon ñëpp, bàyyi leen ko. Bàyyi leen yooyu, bàyyi leen ñu gagner.
Gise pen la rek.
Eh yéen, lu leen wax ngeen filmé ma yéen.
Gise pen la rek.
Waaye man waxuma waxi.
Mais li nga sañ seeti nag, li nga sañ seeti.
Mais Bécaye.
Seeti nga.
Bécaye, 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 Siteu fan la jëm ak ndam la, ndamam bu mu am barki démb?
Siteu.
Waaw.
Ah, Siteu ku, mais léegi affaire grand contre petit la.
Grand contre petit la.
Léegi amatul leneen. Kan affaire grand contre petit la. Na grand yi accepté. Ñu bëre booy yi. Siteu na ko grand yi jox chance.
Comme nga ban grand?
Waaye ku fi ne.
Lac amagul avance.
Ah voilà. La ka ngi amul comme avance. Yeneen combat yi léegi ñu jeex. Ñu jaxase mélangé.
Ñu jaxase mélange.
Ñu bëree.
Ñu bëre.
Waaw.
Kon yow daal validé nga Lac de Guiers Siteu. Waaw.
Waaye Siteu avec ku bëgg a bëre rek, Siteu validé naa ko.
Dëgg la.
Mais wuy ma, mais wuy ma.
Waaw.
Interview bi kañ la bokk internet bi? Yaa ngi en direct sur Kewel Info.
Waaw. Ban interview?
Interview bi.
Maa ngi yow.
Waaw.
Léegi nii. Mi ngi nii.
Jeex na tàkk.
Jërëjëf.
Iba.
Père Bécaye.